Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay defarloo maam Cheikh Ibra ataaya, mu koy xellee loxob càmmooy. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa xamoo ne loxob càmmooñ kenn du ci liggéey?" Mu ne ko: "Yow cër yépp la war a liggéeyal." Nettali bi nag Yàlla xam, waaye man de jàpp naa ne sëriñ bi moom ataaya daw ko xelliloo ñu bari. Am na daal nettali bu ñu mës a dégg mu koy xelliloo Sëriñ Basiiru doomam radiyallahu taala anhu. Kon loolu dana wéral ne kon sëriñ bi daana xelliloo attaaya, ndax nettali boobu moom bu wér la, bii nag bu siiw la. Su ko defee sëriñ bi bari na lum daan nattu taalib yi ci xeeti jëfiin ak i waxiin, xëy na lu mel nii ci loolu lay aju. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mos nay julli ji, fekk maam Seex summi ko ba set, taxaw ci yoon wi muy jaar. Bi sëriñ bi yemee ci moom ne ko: "Lii loo ci jublu?" Mu ne ko: "Yow day loo xool mu barkeel, ma bëgg nga xool sama lépp." Maam Cheikh Ibrahima Fall nag radiyallahu taala anhu, ay jëfinam ca jamono ya muy door a àndeek sëriñ bi yéeme woon na lool. Loolu moo waraloon ñu bari daan ko coow di ko tudde ab dof. Yu mel ni itam nag ak li ñuy wax ci taab googu nga xam ne moom la sëriñ bi amoon te mu moo ci deret ja ngir xër gu wér, xër wéru ci wérug sëriñ bi, mën na am moom itam mu bokk ci nettali yooyu. Waaye daal lu mën di xew, war nañoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu lim doon def moom xam na ko lool, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laamataloo mas naa rëdd aw rëdd wax ne ku ko jéggi tàbbi sawara. Maam Cheikh ñëw jéggi ko. Sëriñ bi laaj ko, mu ne ko: "Man yow rekk laa bëgg, bëgguma àjjana. Man yow rekk laa bëgg, bëgguma àjjana." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laamataloo moom de buñ xoolee xam ne ci ak sopp ci la awoon, ci ak soppitam ci la rawe mbooleem ku mu raw. Sopp gi mu gën a sopp ñëpp Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la rawe, ni mu ko indee ci ay baytam: diini ya xubbullahi maa xubbi la si ida xama ila ahi, ak la mu wax ne ahbabtu rabbal alamin, ak la mu wax ne utiitu xubbal Mustafa wakti fii bi saalika ila axiri, ak la mu wax ne waju la si yuxibuni yab yadu, la mu wax ne qulubu man lam yuxibuni ala wajalin, ak la mu wax ne ila axiri ila axiri. Yooyu yëpp ay bayit la yu sëriñ bi wax yoo xam ne da ko jëmale ci sopp goo xam ne daf ko sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jaral ko lu mu nekk. Mahat mahabbati al muxtaari sayidina xubbul maqaarina wal ahli wal walada. Moo tax waxtu nekk loolu mooy jëriñ ay taalibeem ci moom, muy sopp gi. Ba tey lii maam Cheikh def radiyallahu taala anhu dañuy tegtale ne fa mu ànd ak sëriñ bi yàgg na lool. Am na ko mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, jox ko ndox, bëgg mu ñaanal soxnaam su tawat. Sëriñ bi ñaanal ko, jëmm jooju dem daal di dikkaat ne ko soxna sa day faatu na, kër ga sax day daa mel ne luy bëgg a gent ngir faatu gu bari. Sëriñ bi ne ko kër googi ak kër gi ak kër yépp ay gent, kër googi ak kër gi ak kër gi yépp ñooy maase gent. Kon ñaan gu nangu du caagi ne mooy nga am la nga doon ñaan, déedéet, loolu du ñaan gu nangu de. Lan mooy ñaan gu nangu? Ñaan gu nangu mooy nga am la gën ci yow ca waxtu wa mu gën a ci yow. Ndax gis nga taalibe bi bi muy dikk ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, daa bëggoon soxna si wiraat di dund, te fekk na la gën ci soxna sa mooy mu faatu. Gis naa itam ci mbindi sëriñ bi fu muy xam la ne du sàkku ci boromam subhaanahu wa taala lu dul la mu ko tànnal, du sàkkul kenn ci boromam itam lu dul la mu ko tànnal. Loolu li ko waral mooy tànnug Yàlla subhaanahu wa taala, ku ñu ko leeraloon ba nga xam ko doo sàkk lenn lu dul moom. Moo tax man Xaadimul Xadim sama borom dimbale ma ba bu may ñaanal sëriñ bi sax loolu rek laa koy ñaanal, te mooy ni ngeen koy déggee ta bu tuddee turu sëriñ bi lam cay teg mooy xaada lahu llahu maxtaara lahu. Am na kilifa ak séeréer bu mas a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu, mu laaj ko noo tudd, mu ne ko Daawuda. Sëriñ bi ne ko da nga am doom ju tudd Suleymaan, waaye nag su mënee dox du la fekk jamono. Wa warisa Suleymaana Daawuda alayhima salaatu wassalaam. Am na lu yéeme nag lu ñu xam ci biir nettali bi, loolu mooy tur yi lu amoon bu yàgg la ci tànnuk Yàlla subhaanahu wa taala, ndax inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya alayhi salaam. Maanaam ci misaal, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Ka ko doon tudde tur wi di Muhammad xamutoon ne suñ borom moo ko tudde woon bu yàgg. Lu mel ni nag feeñoon na ci yeneen i nettali boo xoolee jataay yi texe naar boobu sëriñ bi doon wax yaa aba isxaqa. Ba tey li ko sëriñ bi wax su mënee dox du la fekk jamono, day leeral ne inna kullu shay'in xalaqnaahu bi qadrin, lépp sotti na, waaye nag am na ay weer ak ay àpp yu muy xaar munu door a xew. Am na ko ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo ne ko soxnaam daa am doom, fekk sëriñ bi yor ab kaamil di jàng. Mu ne ko lu mu am? Mu ne ko jigéen. Sëriñ bi ne ko nañu ko tudde Yaasin. Ci nettali bi laa xamee ne kon sëriñ bi daana tudde Yaasin. Xëy na nag da ko fekk mu toll ci saar woowu, wallahu ahlam, waaye wépp tur woo xam ne mas na koo tudd ci lamiñam du yem ak tur wu mu tuddul ba faw. Loolu itam sëriñ Saalihu doomam radiallahu taala anhu moo ko wax, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax ndax Xaadi Moor bàyyi na fi góor? Ñu ne ko déedéet, fekk bàyyi na fi doom ju góor ñu koy nëbb. Sëriñ bi ne barkeb Xaadi Moor de dem na ci jigéen ña. Seetal lool rek, defe nga ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mi Yàlla may rooye ku ko mën a nëbbu dara mën naa am, waaye doomu aadama moo dul mat ba faw. Te it sëriñ bi nii ñu ko xamee léegi wuute na lool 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 ak bu njëkk. Ba tey danañu jànge ci lii sëriñ bi wax ne barke bu ko suñ borom joxee nit dootu ko nangu di ko yóbbu, waaye da koy tuxal. Maa ngi tuub, waaye yaakaar naa ne nit ki buy bëgg a faatu te yor barke te am ci njabootam ku ko mën a yor da koy daal di yore. Bu loolu amul nag day mel ne barke bi day dellu ci borom jamono ji, ci borom jamono jooju mu seet ka muy war a féete mu féeteeg moom. Xëy na loolu moo waral sëriñ bi di laaj ndax Xaadi Moor wàcc na fi doom, wallahu ahlam. Am nañu joxoon Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo seeni kaamil. Sëriñ bi daal ne ñii de fa ñu yaroo ba mel nii seytaane xamu ko, nañu fa yóbbu kii te bu ñu ko dóor. Kii nag booba daa am ku nekk fa moom. Déggal sëriñ bi li mu wax, fa ñu yaroo la wax, waxul fa ñu mokkaleel. Loolu dañuy xamal ne kon ab yar mooy lépp. Kon ñun ñiy jàngale day war nañuy jéem a amub yar, ndax loolu képp mooy njariñul mokkal alquran, wallahu ahlam. Am na naar bu tuddoon Muxtaar Wuldu Bulul, ab jàngalekat xam-xam la woon bu mag a mag ca gànnaar. Baayam da koo féetewul woon ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloon. Nee na moom day mas nañoo toog ak sëriñ bi mu wax ne nañu ko may ko yaatal. Muy bëgg a jóg, sëriñ bi ne ko toogal. Nee na mu toog, sëriñ bi ne ko sunu borom subhaanahu wa taala nee na ma teral la, tànnal li ma lay terale. Naar bi ne ko duma tànn, tànnal ma. Sëriñ bi ne ko axtartu lil muxtaari maxtaarahul muxtaaru lil muxtaari, la Yàlla tànnaloon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama moom laa lay tànnal. Daal di dindi am soow mu sedd jox ko. Naar boobu nee na Sëñ Tuubaa xaadalahu mataloo bu daan wax arab du ci am benn coono, day wax waxin wu gaaw te yomb ko lool. Ci biir loolu nag danañu leeral ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo moom day lu mu def sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ko defloo, waaye lu mu wax itam moo ko ko waxloo. Ba tey naar bi li mu def am njàng la ci ñun murit yépp, ndax bàyyi ak tànn mooy li gën ci am murit, te sax daa bokk ci liy matal murit gi. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari. Loolu sëriñ bi wax axtartu jooju mu wax lil muxtaari, ndax xam nga guddi riñaanug yonent bi alayhi salaatu wassalaam soow la ko suñ borom subhanahu wa taala tànnaloon ci naan yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëriñ bi ne ko tànnal naa la lañ tànnaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo daana jubbantil naari seeni arab bi mu nekkee gànnaar. Li ko waral da koo jàng xam ko xamin wu wér ba noppi sax ci bis bu set di ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mujj suñ boroom may ko ci la mu muyul kenn ci saahir ak baatin. Ñun ñii di ko liggéeyal nag kon war nañoo jéem a xam wolof yi bu wér a wér, ndax ci moom lañu topp, wallahu ahlam. Soxna Xari Penda radiallahu taala anha kañu ko bàyyee leel mas naa gane Sëñ Tuubaa xaadamataloo, mu koy ganale ne ko gan gi de fonk naa ko lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa fonkoon goro. Daal di koy tàngalal kafe ci loxo boppam moom sëriñ bi. Kon sëriñ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan roy ci lépp loo gis mu wax ko wala mu def ci moom la jóge, moo xam gis nga ko ci téere yi wala gisoo ko ci téere yi, ndax jamono bu nekk day taqoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee. Xam naa ne ba suba ak jàmm, incha Allahu taala, ñu jàll ci beneen qissa. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te fel yu Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.